Quel analyste politique mooy toog fii di la ko wax. Yooyu noonu ngeen war a génnee ci seen bopp yi.
Ñu bañ ko ñu bañ ko
Yéen réew mi da ngeen a yaakaar ne da ngeen di jël ay gars yi, solal leen ay costume, jox leen ay poste, seere leen rek, léegi réew mi garaawut, ñi ci des xamuñu dara. Gis nga, billaay, sëñ daara yeeg dawal ko sareet yeeg ambulant yi ñoo leen gën a xam li xew ci dëkk bi. Léegi malheureusement nag déglu woon leen, xamoo leen ne xam nañ li xew. Léegi Facebook moo am ak YouTube, suñu commentaire rek Macky Sall ne non, saaga yi bari na, waaw, saaga yi bari na, parce que yéen waxoon leen ko loolu, da ngeen ko ne réew mi ñi ngi seen ginnaaw. Mais boo yii nga xam ne am nañ accès ci internet, mën a wax ak Macky Sall ci commentaire, fu mu wax ne ñi ngi may saaga ci internet bi, c'est parce que yéen nit yi ngeen jàpp ne xamuñu dara. Ñi xamoon dara jënd ngeen leen, parce que yaa ngi ni naan ma sa 4 avril bi déjà mooy loolu, mooy esprit partagé. Ñëwoon ngeen suma 4 avril, xëy na jox nga ma enveloppe, léegi waruma toog fii waxalal dara sénégalais yi. Même bu ngeen ma joxoon 1 milliard, su ma toogee fii di wax dëgg, mais war nga feer ci ma wax dëgg gi, nga tontu ma. Wala du loolu moo la andi ci Sénégal fii pour ñu wax? Yow xam nga ne bërki démb lii, balaa ñoo wax ci affaire kii bi, conseil constitutionnel bii, li Macky Sall li mu bàyyi ñu def ko quatre personnes wate ci place su sept personnes, du dëgg, du yoon. Te kenn ki dee muy bu sa jaw dee, nga xam ne définitif la def, dootul dikkati. Te lu ko lu leen loi bi wax, ku dee bu maanaam bu nit absenté définitivement, bokkatul, nekkatu leen fi, waru leen a wate. Ah, Njoogu Njaay nekkatu fi, Njaw Juuf nekkatu fi, quatre personnes, Omar Sakho, Seydi Nooru, ñooñu nekk fa, ngeen dem jël wate.
Léegi mën nga wax ci
Déjà dama lay wax dès le début li am mooy Macky Sall, boo bëggee dégg dëgg, 2012 moo ko gagné, mais amul benn élection bu mu gagné waat Sénégal fii te sàcc ko.
Par rapport au primo votant.
Amul. Boo mën naa ko démontrer fii te doo ko weddi. À cause de législatif, 30 49% ngeen am, gagné wu leen ko, 51 opposition am. Ñëwal weddi ko, 17 2017.
Fan nga teg loolu aussi?
Dama ne 2017.
Ci télé ngay wax.
Waaw, dama ne li may wax kay, déglu ma wax la ko lu leer.
Acca, nañ dem.
Dama ne municipal législatif 2017, yéen lu ngeen am seen 49%, gagné wuñu leen. Ah, élection ba nga nekkee Thérèse Diouf Faye ba léegi, mas ngaa gis ñuy wate 22 heures? Touba wate naa man 22 heures laa wate man suma bureau. Loolu du sàcc élection? Ah, élection yii ñu génn nii nii nii, ah, mais élection yi nga xam ne avant ñuy dem ñu ne nii cinq affaire bi du weesu juróom, buñ joona ko wax doo ko weddi. Ñu wate rajo yi nga xamante ne ñoo war a
Mais xam nga, est-ce que Sénégal aussi mën na fi nekkati aussi foo xamante ne dañuy fay wax mbirum sàcc élection?
Oui.
Ñu toll ak nga xam ne am nañu ko.
Mais pour Pour lan duñ ko? Sénégal moo gën a neex a sàcc élection. Xam nga luñ ko defee? Bun joon yow wedd na, weddi na moom. Bun joon taxawul ne cinq candidat yi du weesu lii. Lu mu doon? Bun joon sëriñ la wala seetkat la wala fan la xamee loolu? Lu dul xam plan rëcc juum wax ko. Bi ci des mooy man suuru élection yi maa ngi watee ji Touba, su may xariti journaliste, ah, bi ma leen jëlee di leen yóbbu pour ñu yóbbu ay résultats.
Amoon moom moo tax saccagé ay bureau de vote.
Non, élection, maa ngi ci élection présidentielle bii jàll. Élection présidentielle bii jàll. Dama ne la jël naa man nit ay journaliste di leen déposé sama oto avant ñu yegg bay joxe bulletin yi ñu jëlee ci bureau de vote yi. Bu ñu joon nee na am nañ 58% moom ci télé bi, te pourtant loolu lañ dëggal. Loolu bu dul jaay doole ak sàcc, lan la? Loolu bu dul jaay doole ak sàcc, wax ma lan mooy jaay doole ak sàcc ci élection.
Daa am loo xamul ci élection.
Dama ne la Ablaye Wade bu defoon loolu 2012 doo gañ, du ngeen toog. Maa gañe rek fas sa kanam, ñu wax ñu génnee police.
Par rapport à la révision des listes électorales yi nga xamante ne.
Li am mooy gis nga, non, dafa am loo xam ne liste électorale yi li ko waral lépp laa lay wax fii. Gis nga benn affaire, Thérèse Diouf Faye mii, boo ko tegaloon fii li mu gën a bëgg ci àdduna, ne ko wax ma loo doon contre Ablaye Wade ba àndoog moom, du la ko wax, parce que li Ablaye Wade doon def, Macky Sall la nga koy def. Lim passé lépp mook Ablaye Wade kiif kiif, troisième mandat ñoo koy bëgg a nuróole. Te yaa ngi nii da nga daan wax gor ca wax ja, ba mu ne day wàññi 2 ans yi, man gis naa la direct nga ne ko gor ca wax ja, yaa waxoon 5 ans cinq da ngay wàññi sa ñaari man sa ñaari at yi, tey waxal gor ca wax ja. Lii mooy suñu problème. Lii man bu ma dee analyste politique, lii moo am. Bu ma dul analyste politique, lii moo am. Dëkk bi nag moom dama laa bëgg a yëgal ne.
Léegi sëñ Bara, sëñ Bara.
Waaw, léegi nag.
Faaw na nga tontu ci li nga xam ne moo ñeel primo
Te xam ne dina am temps pour ñëwaat.
Dama lay wax ne la moom ñoom dañoo gëmloo Macky Sall ne ko sénégalais yi ñoo lañ àndal, alors que moom Macky Sall war naa xam ne internet bii war na koo wax ne ko moom amul nit. Doo def benn émission ba gis ci ñu ay nit yu Macky Sall di wax. Te nag affaire léegi sondage bi mi ngi ci internet bi de. Élection yi jàll Sénégal, ñaata xale ñoo dem jëli seen carte d'identité, ñu ne leen noo voté?
Ne peut pas voter.
Ah, même système boobu rek lañ duppartiwaat andi ko ci ne da ngay dem ci police bi wote bindu, doog a jëlaat ko dem fii. Boo demee ci chef de quartier yi, ñi ngi naj Certificat résidence nangu ko, ñu wuñ ko jox xale yi pour ñu dem bindu ji.
Yan chef de quartier ñooy fan nga teg loolu?
Lu yu bëri.
Ay chef de quartier yu
Yu bëri fii, man maa la ko wax. Sénégalais yaa ngi may déglu, xoolal commentaire yi léegi ci YouTube bi, dañ la ko wax. Da ngay dem di jëli sa certificat résidence pour mën a dem bindu ji, duñ la ko jox. C'est parce que xam nañ ne gis nga yéen ay jàmbaar ngeen sax, yow ay Abdou Mbow, ay Adji Mergane Kanouté, ay ñoom Sahara Iyane Thiam, jàmbaar ngeen de. Macky Sall bi mu amee 2 ans ci pouvoir bi la ko sénégalais yi weddi.